Yoole e baykat yi jàmbaar yéen lañ fi teewal.
Fajar lañu yeewu, gàddu seeni gopp jëm tool, naaj wi naa dang seen bopp, ñu saxoo jekkandal mbool ba tàkkusaan maase wuti maraax. Ay waay ñi ñoo gool di ñaan Yàlla njaay mi sotti ba ñu mën cee fay bor yi yor ci kër gi, liggéey Yàlla ci fas yéenee nooraane xëntee wuti lu ñu mën a am dem jaaye ci lu ma yi. May yaakaar, may góor, man baykat, man may jàmbaar, maa rekkal mbër yi, maa kër njum, may kaadar.
Kon mbokk yi, ñu ñëw kii léegi ci Actu en question. Tey nag ñuy waxtaani wàllu xiif gi ne mi ngi yot yi yenn réew Afrique sowu jant yi, bokk ci ñoom Sénégal. Mbir moomu nag, ngir waxtaanee ko, dañ ci ànd ak Mamadou Mignane Diouf, nekk coordonnateur bu Forum social sénégalais. Daañu am ci tam ci waxtaan ak Makhtar Sall, di taskatu xibaar, di koy gëstu lu bëri ci wàllu mbay. Sama laaj bu njëkk ma koy jagleel Mamadou Mignane Diouf. Tey jii ñu wax ne Afrique sowu jant daanaka réew yu bëree bëri soxla neen ndimbal ci wàllu dund, lu ko may xiif gi laal leen. Même Sénégal, ñi wax ne lépp 800 000 nit jamono ji bu ñu deful ndànk xiif dina dugg si ñoom. Tey jii bu ñu tollee ba période bi ni nga xam ne période de soudure la, mbir yi ndax yéexul ngir wax waxu dimbali leen? Est-ce que waruñu woon gën a mën a teel a jóg laata mbir yi di am dayo bi mu am jamono ji?
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm yéen ñëpp, waa RFM ak auditeurs yi ñu koy faral di déglu, di leen encouragé ci liggéey bu mel ni ngeen di faral di def. Dëgg la, maanaam fi ñu toll tey jii ci weeru avril, nuy woote ndimbal, c'est vrai que am na tuuti retard ci lu dem ni Sénégal par exemple. Xëy na mën nañ comprendre le retard boobu mu jëm ci li nga xamante ni ñu ngi woon ci biir élection 2 weer yi weesu. Mais ñun ci suñu wàll déjà maa ngi fàttaliku déjà mois de janvier, décembre, janvier, ñun am na bataaxal bu ñu bindoon di ci commencé woote ndimbal, di xamal nit ñi ne xayma yi ñu def ci campagne bi ñu génn nii, nawet bi mu Sénégal, maanaam Sahel, Sénégal, un peu Mauritanie, Mali, Niger, Burkina Faso Ak Tchad.
Tchad.
Liñ ci xayma woon ci jamono yooyu déjà, octobre, novembre, décembre, janvier, gisoon nañu am na déficit bu rëy boo xamante ni ci manka la ci dund gi, maanaam li ñu génne woon ci seen nawet. Te taxoon na ci yooyu jamono ñun déjà dañ lancé woon appel ne ah, nañ def ndànk, bu ñu jógul teel réewu Sahel yi dañu am jafe-jafe. Boobu bataaxal itam dañ ko indiwaatoon ñun ci fin janvier, début février. Am na benn président ONG bu ñu tudd, bu ñuy wooyee Thierno Ba bu USE, defaatoon na itam appel boobu di xamal nit ñi ne ah, coow li politique yi bari na ci biir Afrique, dëgg la, waaye nam xiif baa ngi ñëw, nañ ci bàyyi xel. Konte loolu defe naa ne xëy na ci wàllu Sénégal gis naa ne xëy na ci campagne bi dañ soo woon rek bàyyi waxtaan moow. Mais Mali, Niger, tuuti Burkina Faso itam jafe-jafe yooyu gënoon naa tar bi nga xamante ni nit ñu bari jóge woon Libye, bi guerre bi Libye bi jeexe, dugg si ci biir réew dëkk yooyu, Niger, Burkina ak Mali. Ci yooyu jamono itam ñoom itam am na appel bu ñu defoon di xamal nit ñi ne am na réfugiés yu bari yu dugg si suñu réew yi, jóge ñi jóge Libye, ñi ji xaw sax jóge Tunisie. Donc bu ñu leen boole ak li fi nekk ci ay jafe-jafe, dañoo bëggoon ni bàyyi teel a bàyyi xel ne ah, am na daal luy ñëw, buñ ci jógul leen xaw a metti. Konte dëgg la, am na tuuti retard, mais pour man ci wàllu Sénégal xëy na mu ngi expliqué wu ci wàllu politique bi, société civile bi déjà ak ONG yi ak producteurs yi ci yooyu jamono lañ bàyyi woon xel ne ah, am na luy ñëw, nañ ci bàyyi xel. Konte tey jii nag bu ñu tolloo fii, yaakaar naa li des mooy ñu jëf dëgg-dëgg, maanaam génn ay matuwaay, génn ay jumtuwaay, génn dund jox ko ñi nga xamante ni ñoo ko gën a yellool ci biir réew yooyu. Ci Sénégal gis na déjà, xam naa ci dugg, xam naa ci kanam ay actions yu commencé joxe.
Jërëjëf Mamadou Mignane Diouf, na del si ci yow ci waxtaan wi. Makhtar Sall, lu ñeel Sénégal, yenn région yu bëri lu ci mel ni diwaanu Matam, diwaanu Kaffrine, ay diwaanu Fatick ak yu ni mel, gis nañ ne comme ni nga ko fësalee jamono ji xiif yi mi ngi leen di yot. Tey yenn organisation lu mel ni PAM, lu mel ni Fédération Croix-Rouge, ñi ngi woote ndimbal te fas yéeneen ci dugal seen loxo. Est-ce que le temps que appel boobu ak bala ñoo ñëw est-ce que mbir yi du yéex tuuti ci wàllu ndimbal googu?
Waaw, moom Mais sax jund na ko tuuti. D'abord maa ngi nuyu suñu leen remercier bu baax a baax ci invitation bi ci émission bi nga xam ni dafa jublu ci ay wàllu mbirum xiif ak mbay, ndax kooku lu am importance la ci réew, parce que defe naa du mbay mi taxawul fa mu war a taxaw, nit ñi duñu dund, te nit ñi duñu dundul, liggéey du am, wér-gu-yaram du am, maanaam ci gàttal rek bon réew mi du mën jëm kanam. Léegi li nga laajte, comme ni ma ko doon wax léegi, effectivement Mignane jot na ci jundu la, mën nañ wax ni yéex na, mën nañ wax yéexul, parce que bu fekkee ne léegi da nga def sa mbay wala nga gis nawet bi baaxul, am na sax ay zones yoo xam ne dañ leen déterminer ba pare woon leen yii mooy zone à risque alimentaire yoo xam ni xam nañ jamono yenn saa yi du neexee sax zone yooyu du neex. Asamaan nag bi nga xamee ne ñëpp d'accord na ni si taw bi, surtout si wàllu Sahel, taw bi demeewul noonu. Léegi bi nu xaj defee sax xayma bi, xool région Sahel yëpp, gis nañu du fekkee ne dañu boole dëkk yi fa nekk yëpp, li nga xam ne perte nañ ko seen production rek si année bi, kooku nekk na 100 boo jàpp rek mën nga dindi juróom-ñett yi, kooku perte na. Kooku nag mooy dëkk yëpp sax duñ leen boole. Waaye du fekkee da nga jël lu mel ne par exemple Mali bi nga xam ne moom partie nord am ak estam, nga jël tam lu mel ne Tchad nga xam ne foofu bande Sahel bi, jël tam la nga xam ne moom mooy mel ne Niger, nga dem si fu mel ne par exemple Tillabéri, Zinder ak Niamey, ñoom daf leen jàpp tam bu baax a baax. Nga ñëw tam si Burkina, dem partie nord bi ak partie orientale bi, foofu tam daf leen laal bu baax a baax. Dëkk yooyu mooy yi nga xam ne moo si gën fës rek nañu génne, ak Mauritanie tam, moom tam zone sylvo agro sylvopastorale am, moom tam mbir mi bekkoor bi daf ko laal bu baax a baax. Doo jëlee réew yooyu rek, ñoom bi ñu leen xayma, gis nañu ñoom lu tolloog xëy na 15 million si wàllu nit, affaire bi moom dañ leen laal laal bu métti métti. Te yooyu gisee jamono yi nu nekk, def naa gis ngeen si Dakar rek fan yi ay ONG yu mel na Action contre la faim ak Oxfam ak yeneen daje woon nañ fan yi. Save of the Children tam, ñoom tam bokkoon nañ si pour wax ni ñoom li nga xam ni moom lañ soxla woon muy lu tolloog 250 millions de dollars bi ñu doon wut, actuellement li ñu leen joxagul kooku mi ngi nekk rek le tiers, maanaam 52 millions nañ leen joxagul, te kooku nekk na loo xam ni.
Léegi déjà côté boobu
gaawantul, duñu gaawantul lu tolloog ñu bare bare daanu sonn, ndax ñoom rek kuréel yooyu rek ñoom li ñu tey di ko dimbale nekk na 6 millions de personnes yoo xam ne moom ñuy dimbale tey ji si Sahel bi.
Déjà bala moo déjà lancé nañu appel bi, tiers lañu yemagum, le temps que ndimbal yi di ñëw muy daj, est-ce que du fekk muy yéex la bay ñaaw ba pare?
Foofu sax laa doon jëm si. Xam nga léegi da ngay lancer appel.
Di xaar.
Doo lancer appel nag, gars yi léegi di étudier li nga kii.
Di xaar.
Affaire bi du ñëw rek gars yi daal ni taf taf daal ni am, déedéet. Ba pare duñu étudier loolu sax ba mu taxaw sax ba nga xam ne ndimbal bi dafa war a ñëw. Ndimbal bi tam du ñëw tey ji rek ñu ne ay wow zone yaa ngi nii. Loo ko nekk liggéey bu bare. Bon, pour ñëw nag si kaw Sénégal moom problème dafay amoon. Ñeen jun nekk nii indi affaire élection, mais am na beneen problème boo xam ne moo gën graaw. Parce que Maître Wade demoon na ba nga xam ne moom bàyyi woon na moom bi mu ñëw au pouvoir dafa wone ni non, yooyu moom di nekk fii di saraxu ay yoog yooyu sax kooku duñ ko def, affaire ñàkk dignité la ak donc moom yooyu daf ko tegoon fee. D'ailleurs doo daan xool dafa daan dindi sax ay xaalis lu tolloog 10 milliards nu jënd ay vivres rek yooyu daal di dimbali nit ñi. Donc moom il n'était pas question yooyu mu koy bool siyam, surtout nu nekkoon en période électorale. Il n'était pas également question nuy tudd sax di wax ni dafa am côté yoo xam ne dafa métti. Donc élection yi étouffé na yoo xam ni waroon nañ ko wax te kenn waxu ko.
C'est ça.
Est-ce que tu vois? Donc espèce su nëbb la sax, mën na noo sax espèce nëbb la, mais man je trouve que sax quand même avec régime bu bees bi ñu accès automatiquement loolu def ko au rang de priorité. Loolu c'est une bonne chose. La preuve en est que bi ñu defee demande bi, Union européenne wëlbati ko ne bërki dem rek daal ni man danaa leen jox 4 milliards, 4,2 milliards pour zone yi nga xam ne par exemple mooy Matam, di Sédhiou, di Kédougou, di zone nord. Zone nord daa fa tudd moom itam Saint-Louis, daa fa tudd également Louga ak Diourbel. Pour zone yooyu ñu mën leen gaaw indi leen dimbal, parce que zone yooyu tam également mais dafa am ay poches yu graaw yoo xam ne ñoom tam affaire yi daf leen jàpp dëgg-dëgg. Donc réponse mi nga commencé ñëw nànk-nànk. Banque islamique développement tam moom partie Sahel bi tam moom tam war na leen jox 2 millions euros, pardon, de dollars, mais yooyu itam doo seetee ba tey bon demewul noonu quoi, parce que 2 millions de dollars tam doo ko convertir nekk loo xam ne lu am solo la quoi.
Jërëjëf Makhtar Sall. Ci wàllu woowu, Mamadou Mignane Diouf, nguur gi tamit wax na ci conseil interministériel bi ne début mai bi dina joxe ay vivres de soudure baykat yi ngir dimbali leen ci wàllu woowu. Est-ce que yaakaaroon ne vivres yooyu ak tamit ndimbal gi ñuy xaar bu ñëwee dina mën a tax ñu dëkku situation bi?
Waaw, def naa bu yooyu yëpp jegsee, li ma constaté mooy que ni ci 3 semaines yi ñu génn, partenaire u Sénégal yëpp ak yu zone Sahel dañoo fépp ñoom jóg. Donc xëy na yooyu buñ ko boolee ñoom ñëpp, loolu yëpp buñ ko boolee dina am lu ma mën a indi ci jàppale nit ñi ci.
Ci bi situation tey, mais Sénégal ci wàllam, li ko tardel mooy que ni 5 weer ci ginnaaw Sénégal d'accord woon ni Xiif am na fi.
xiif am na.
Man dem naa bitim réew ci benn réunion, doon fa waxtaan ak sunuy partenaires yoo xam ne dañuy liggéey ci wàllu dund. Ma leen mais ndax doo leen xalaat ngeen fexe am noo leen ñu jàppalee ñun société civile, ONG itam, ñu mun koo jox population yi nga xamante ni dañuy far di liggéey ak ñoom ci àll bi. Ñu ne ma mais yéen duñu leen mën a jox parce que c'est gouvernement nee na Sénégal bokkul ci réew yi nga xamante ñu soxla ndimbal. Donc xam nga loolu itam bokkoon na ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ñu ngi ko doon xëy na fii téye ko fii rek di bañ ne ñàkk am na fi ak coono am na fi, ndax bëgg a benn puukare pouvoir goo xamante ni da nga daan jéem a wone ni daal mën naa, danaa def, mënal naa sama bopp. Te fekk na xëy na lu nguur man-man am na loo xamante dafay des, te li des noonu nga d'accord say partenaire jàppale ci, du gàcce, du yaafus. Amul àdduna réew yoo xamante ni ci ñuy doxalee seen askan amul fu ñu leen mën a jàppale, amul. Konte loolu bokk na ci mbir mi. Tey nag li ma constaté itam mooy que ni partenaire u Sénégal yëpp tey am nañu confiance bi nga xamante ni Sénégal dugg na ci ay élections, génn ci ak jàmm. Am na benn confiance bu bees bu commencé génn ci ñoom, ndax man ci li ma xaw di yëngu gis naa ne daal ñi ma ci interview ñëpp dina nañu daal dañoo taxaw tembe bëgg a jàppale Sénégal ci li nga xamante ni mooy xiif bi ñu fiy tudd. Gën ci sax gën a bari li ñu bëggoon def ci yeneen réew yi. Nee nañu wax léegi Sénégal lañ koy gën di concentré, ndax am nañ confiance ne boo yooyu vivre bu ñëwee kenn du ko wolbati, kenn du ko dugal fi mu war a dugg. Donc yooyu pour man am na solo. Konte nguur gi fi nekk tey di doog a toog na gaawantu, na gaawantu bu baax a baax, boole mébét yooyu yëpp, am nu mu ko gën a gérer, dugal ko ci loxo ñi nga xamante ni tey dañ ko soxla dëgg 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 ci biir àll bi. Pour man loolu mooy priorité bi.
Ah, Mignane Diouf, jërëjëf. Makhtar Sall, xam nañ ne situation bi nii, crise alimentaire bi, li ko indi fii ci Sénégal ak ci yeneen réew yi sax mooy taw boo xam te ne demewul ni ren ci. Ñu gis ne chaque fois situation boobu daanaka mën nañu sóoraale ne boo moytul day gën di jëm kanam. Est-ce que jotul réew yi yu mel ni Sénégal ñu xool ay pexe yoo xam te ni daañu mën a développer seen mbay, bañ ko wékk rek ci li nga xam te ne mooy taw bi, ndaxte xam nañ léegi taw yi ni muy demee, des fois mu baax, des fois du baax?
Question boobu yaakaar naa ne kooku soxlawul sax nu koy posé, ndax dafa nekk loo xam ni ba mu waree am, waxuma léegi la. Xam nga doo déggee ñuy wax Sahel ba tey, c'est que dañu deful dara loo xam ni Sahel boobu ñuy wax la nga xam ni moom moo fa nekk di jàngoro ji dañ ko war faj. Gis nañ lu mel ne Arabie Saoudite ak yeneen réew yoo xam ne ay désert yu dul jeex la woon. Tey jii doo fa demee da ngay gis yooyu yëpp dañ ko bay ba mu kii. Ñoo ngi doon wax ay grande muraille et cetera, mais yooyu nekkoon na yoo xam ne ay initiative yu baax la. Mais initiative yooyu, est-ce que duñ ko jëlee léegi dañ koy continuer? Mais nga bàyyi par exemple, am na loo xam ne dafay xëcc taw. Am na loo xam ne dafay mais toujours itam ay kii yi nga xam dafa talal rek nekk ay désert yooyu, da ngay xeex ak moom mu jaral la nag da nga koy nekk loo xam ne da nga koy yóbbu au rang de priorité. Sa budget nga génn si lu am solo, doo ko dee def at mu nekk, dana tax ba nga xam ni li nga soxla si wàllu ndox, parce que problème bi yëpp problème ndox rek la. Problème mu ndox rek la, te kenn mënul def bay te amul ndox, te kenn mënul def dund te amul ndox. Ndox moo jiitu si loolu yëpp, te ndox mi xam na ni mën nañ ko indi, mais Sénégal ñàkkul ndox de. Bañ nañ ko ba suñu biir suuf nii, li nga xam ne moom lañ si wax si mètre cube d'eau li si nekk rek nekk na 5 milliards, te li nga xam ne moom lañ si laal nekk na toq. Ñun waratuñu toog sax heure bii di wax ni du fekkee ne dañu bëgg rek dundal suñu bopp. Waratuñu toog sax heure bii di wax ni par exemple taw bi barewul. 3 weer la, yenn saa yi sax mu nekk doo ko dajalee sax nga tànc ko, du nekk sax weer ak genn wàll boo xam ne dana ko taw ba mu mat sëkk. Mais kooku nga bëgg nag dundal ay nit ñoo xam ne dañuy toogaat ay 9 weer yoo xam ne amul taw. Mais dañu war comme li européens yi wala ñëpp di def. Du fekkee ni looloo tax sax nuy wax ni nit ñaa ngi liggéey, parce que du fekkee ne am nga benn lu rëy rëy taxaw fii mu nekk gàllankoor, mais nekk 100 at depuis indépendance ba toujours dañuy wax sécheresse, dañuy wax Sahel ak, mais xam nga Sahel dafa nekk benn plaie boo xam ni pays africains yi xeexuñu ko, mais duñ ko xeexoon lëkkaloo ba pare nuy dugal, mais dafay jóg te du fi jógee rek jeex na tàkk.
voilà maîtriser l'eau boobu nekk loo xam te ne
Dañuy mën nañu kenn dootul wax ay bayu xaw ma hivernage, mais at mi yëpp comme léegi nañ ko sax tàmbalee ak plan REVA di def ay irrigation goutte à goutte, kooku dafa lay permettre nga def quatre bay du la neexee. Baykat yi sax ñooy dem ba sonn daal ni dañu bëgg reposer benn weer, te gis nañu expérience bi un peu partout, Israël partout, mais fii duñu xeex dara.
Jërëjëf Makhtar Sall. Mignane Diouf, est-ce que tamit loolu du firndeel xëy na ñàkk fulaal wala su ko waxee woon noonu, agriculture kenn érigé ko en rang de priorité, maanaam gëdd bi ñu ko waroon jox dëgg-dëgg ci politique yi dafa mel ni dañ koy xaw a delloo gannaaw par rapport ak yenn secteur? Est-ce que du firndeel mbir moom?
Mais dëgg la. Loolu li koy gën di firndeel mooy que ma jox la benn, am na benn xalel mu dem ci àll bi benn bés, ne kon sa papa, mu ne sama papa dafa génn. Mu ne sa papa lan lu muy def? Bu ko bëggoon laaj ko sa papa lan mooy liggéeyam quoi. Mu ne sama papa liggéeyul dara de, béykat la. Donc ñun suñu réewu Afrique yi dañ jàpp ne mbéy du métier, du activité, maanaam suñu état yi joxuñ ko gëdd bi nga xamante ni moom la yellool, alors que àdduna bi nga xamante ni nit ki commencé na dëkk, li mu njëkk a def mooy wut li mu béy, mën a ñëw dund fi mu dëkk. Konte mbéy, ñoo ngi dem 1er mai, jour yi di ñëw, mais le premier travailleur, mais c'est l'agriculture, c'est l'agriculteur.
Et puis sax Sénégal, 70% de la population active ñiy liggéey ci mbay mi lañ nekk kon.
Ñun 2 at yi passé dañ fa, 3 at yi sax passé, dañ doon faral ci défilé béykat yi, pour xam ne wax nit ñi ne liggéey bi njëkk bi nga xamante ni jaamu Yàlla moo ci njëkk d'abord mooy mbéy. Konte dañ fexe jox gëdd bi ci war li nga xamante ni mooy liggéeyu mbéy. Suñu état itam jël xaalis bi ci war di ci doy ci investissement, nu def ko ci. Aucun investissement du mënul yàqu bu fekkee se bi dañ ko def defar bi ci gën a baax, def ko ci mbéy. Ndax bu nit ñi lekkul, du ñu dem école, du ñu def sport. Militaires yi bu ñu lekkul, du ñu mën a aar suñu kaaraange. Ñiy xalaat bu ñu lekkul, du ñu mën a aar suñu kaaraange. Tax na sax ba askan wi nga xamante ni mooy Nations Unies dem ne ba taxawal benn loi boo xam ne dañ koy wooyee droit à l'alimentation, maanaam def ko wareef boo xamante ni nguur gi def ko amel àq ci askan wi. Konte li mu doon wax sànq, nañ maîtriser ndox mi. Bu tawee ñu xam ne taw na, dafay ñëw yokk suñu mën-mën. Bu tawut ñu am xam itam meneen mën yoo xamante ni ci ay forage, ci ay drainage wala yeneen yoo xamante ni tey jii technique yi am na, technique yi nga xamante ni moom lañ soxla pour maîtriser ndox, man cee utiliser liñ soxla ci mbéy 7 weer wala 8 weer sax wala 10 weer ci 12 weer yi année bi, yooyu am na. Mais nag askan boo xam ne dafay xaar 3 weer tawul Yàlla pour mën a béy mbéy bu normal bu mu ko day bu ko mu mun a doy mu dund, dafay hypothétique, kooku mënta nekk. Konte bu ñu dee duggee forage ci àll bi, dañ yaakaar ne dañ xam ne forage boobu nag yi daañ ci naan, mala yi daañ ci naan, nit ñi daañ ci naan xëy na, mais itam daan ci liggéey béy ci lépp loo xamante ni dañ ko soxla pour au moins ndox moomu jëriñ leen, ñëw yokk seen mën-mën, seen capacité. Fi nga xamante ni sax amu fa, waaye Makhtar wax na ko sànq, dañ koy utiliser goutte à goutte, maanaam di ko toq toqal goo xamante ni fu muy dal du yàqu, dafay fekk benn grain boo xamante ni dafay indi meññal boo xamante ni xëy na liñ ci doon xaar sax dana ëpp, dana jéggi dayoo. Donc suñu problème ñun Afrique, notamment Sahel, mooy que ni suñu nguur yi defuñu benn priorité ne maîtrise ndox mi. Ndox mi dañ ko war a maîtriser. Sénégal am na fleuve. Lu tax fleuve Sénégal mën nañ ko utiliser di ci béy 8 mois au moins sur les 12, à défaut de 12 mois sur 12, indi ndox mi fi nga xamante ni yaakaar nañ ne foofu itam dañ ko faa soxla. Mais yooyu yëpp ci ay xalaatin war na mën a nekk. Xanaa kay li des mooy kay def ko fulla, def ko priorité, te bañ ko itam def affaire politique politicienne, maanaam def ko rek ndax naan def naa lii. Dama xamul lan la nit di def bi ñu la falee, jox la jumtuwaay yi, jox la sunu koom-koom, jox la sunu mën-mën, jox la sunu armée, jox la sunu kër gi gën a baax ci kër yi, ne la toogal fii nga liggéey, xalaatal nu.
Dama xam lan loolu lan la ci nit di wut puukare ak tiitar.
Jërëjëf Mignane Diouf. Makhtar Sall, ci lu jëm ci campagne ren bi, nguur gi nee na war nañ ci def lu toll ci 34 milliards, 34 milliards, jëm ci wàllu engrais bi, wàllu matériel agricole bi ak intrant yeeg yooyu. Ndax gis nga ne koppar yooyu doy na te tamit dina mën a bañ situation yi ñu daan dund at yi yëpp di ay campagne yoo xam jafe-jafe lay am? Ndax yaakaar nga ne loolu daal dina saafara problème bi?
Xam nga, si wàllu mbay da nga war def rek loo xam ne dafay gën di bare at mu nekk, mais loo def mukk loo xam ne doy na. Parce que ñun d'abord dañu nekk ay nation xam yoo xam ne doo fekkee da nga xool sur le plan agricole, dafa mel ne ñoo xam ne defaguñu dara. Ndax koo xam ne yow sa ndox sax mënagoo ko maîtriser d'abord, comme ni doon njëkk di wax, donc mënagoo bay lu bare. Doo maîtriser sa ndox moom, doo bay lu bare moom. Donc li ngay dugal lu tuuti rek la nekk, alors que doo xoolee li nga xam ne moo doon Maputo rek, ñoom seen kii yu ñu joxe woon recommandation yi, au moins waxoon nañ la 10 % ci sa budget national da nga ko jël. Bu fekkee ne bëgg ngeen mbay mi fii quelques années nu àgg telle croissance, il faut que ngeen di jël au moins 10 pour cent.
Mel na ni état yi respecté wuñ ko.
Benn évaluation bu nu defoon yàggul woy daaw daaw jékk. Ñoom seen bopp ñoo toog nu génne seen chiffre. Nu daan, voilà, c'était avec le PNIA, programme national d'investissement agricole. Bu kii nu génne seen chiffre wane que actuellement 4 virgule defe naa 6 mooy li nga xam ne moom lañ seen def. Donc doo xoolee bi sa biir sax dafay mel na pays africains yi, surtout pays Sahel yi, affaire mbay bëgguñu sax nu wax leen ko wala dañuy cof-cofal nax nit ñi rek. Daal di loo tax tam li nga xam ne mooy dundal nit muy suuf ak tam malo yi nga xam ne ñoom tam du mbay mi baaxee tam dañ leen war toppatoo. Mais yooyu yëpp dañ ko rafle. Réew nag léegi yow amul sa élevage baaxul, sa agriculture baaxul, développement ba fu mu nekk? Xanaa kenn du wax ni le fait que nga jàng école ak te am 100 intellectuel ak 50 loolu ngay bàkkoo. Mbay mi nga xam ne moo nekk fii tey jii, tant que développé wu ko ba mu jóg ak li si war nga dugal ko si, doo dem fenn. D'abord pour commencer, seetal même pays yi ñuy wax émergent, seetal xool seen monde rural ñu ko téye. À commencer par Brésil bi rek nga xam ne moo ñu gën jege. Xool ñu téye rek seen ay problème rural. Te loolu mooy li nga xam tey jii doo ko jàppee bu baax a baax dugal fa xaalis. Doo xoolee Sénégal, monde actuellement agriculture mooy le seul secteur boo xam ne tey jii en matière d'emploi lim fi mën joxe kenn du ko joxe. Te non seulement ça, mooy également le seul secteur bi nga xam ni en matière d'investissement moo fi gën pauvre, alors que moom rek moo fi mën tey jii joxe liggéey, ndax métier yi si nga xam ni dindi nañ ko si. Bi ñuy def le plan agro-sylvo-pastoral, kenn xamul nu mu toll. Kenn xamul nu mu toll. Bon, ren jii ñëw noonu avec les intrants ak semences ak yooyu ba 34 milliards. Quand même par rapport ak année yi moo ëpp, mais quand même on peut faire mieux encore plus, mën nañ defaat. Bon, léegi je pense que mën nañ ko saluer avec le nouveau régime bi nga xam ne sax dafa agsi si période boo xam ne toujours duñu jógee élection pour taxawal mbay, toujours doo seetee période boobu dafay métti dëgg-dëgg, ndax fekk na kenn xalaatu woon dara du dul élection. En 2000 c'était la même chose. Donc actuellement nu ñëw génn 34 milliards, c'est quelque chose, mais ñàkkul duñu demee ba si biir xëy na tam daan defaat yeneen jéego, parce que ni mbay mi ni mu tumurankee am semence moom kenn waxu ko moom. Dara amu fi nag buñ la wax affaire sama tous amu fi, ñoo ngay defaraat.
Amul loolu lekk moom
Depuis 2000 ba léegi ñoo ngay jëm beesalaat, te ba ñuy beesalaat ba tey ay toq-toq la. Daan nañ wax 14 % nañu amoon loo xam ne mooy semence certifiée, maanaam semence bi nga xam ne kooku moo tax ñuy wax jiw ba ko rek gerte yu ñuy fortaatu yi indi ko.
Jërëjëf Makhtar Sall. Mignane Diouf, ndax mën na jot ak 34 milliards yooyu jëm ci campagne bi liñ daan dund di campagne yoo xam te ne day échec wala boog mu bëri ay jafe-jafe ren ji, xëy na mënees naa njot ne mbiri dina tane ci baykat yi?
Waaw, mën naa am. Man am naa ci njort wu rafet, ndax li ma gisagum ci mébét yi ak ci wax ji itam, gis naa ne yéene gu bees xëy na mu ngi juddu. Gis naa itam ne pouvoir bi nga xamante ni moo génn ci élection yi commencé na di waxtaan ak béykat yi, maanaam syndicat wu béykat yi. Li nga xamante ni moom mënul woon am ci weer yi passé. Peña keroog maa ngi fàttaliku biñ koy def Méridien Président, ñi fa nekkoon ci organisation paysanne bi, premier ministre bi yegsee Souleymane Ndéné Ndiaye pour clôturer débat yi, dañ dàq organisation paysanne yi, dàq leen ci génne leen ci salle bi. Man maa doon rapporteur bi jour boobu, àndoon ak waa CNCR ak waa FONGS ak waa Kongat. Dañ ñoo ñëw ne génne leen ci salle bi, am nañu suñu syndicat. Fan la nguur di taxaw di taxawal syndicat am? Loolu donc dafay wane ni joxuñu woon benn fayda mbéy yi, mais nekk rek di ci puukare, di ci def politique, di ci def loo xamante ni dañ koy daan dañ koy ay subvention.
Mais muy dugg ci poche ñoo xamante ni du ñoom ñooy béykat yi. Konte nañ évaluer loolu, taxaw xool li nga xamante ni moom la réew mi soxla ci mbéy ak lan la laaj ci jumtuwaay, ci man-man ak ci xaral ak ci xaalis, ñu jëm ko xayma di ci liggéey. Def ko nag planification boo xamante ni 2, 3, 4, 5 at yoo xamante ni dañ koy def priorité.
Mais est-ce que problème bi foofu la wàllu planification boobu am na solo, mais dafa mel ni fii dañuy xaar ba ne kët ni jonn rek ñu jóg di wut di dab dab.
Makhtar wax na ko Loolu pour man bu may planification loolu gis mooy tax ñu bàyyi loolu doxalin boobu. Yeew rek benn bés ne guana wala yeew benn bés ne lii, dañu war a bàyyi loolu, am planning boo xamante ni dañuy naan fileeg 5 at 10% yi Makhtar doon wax sànq daañu fexe dugal ko ci mbéy mi. Ndax boo ko ci dugalee, Makhtar wax na dëgg, mbéy mi mooy secteur boo xamante ni mu mën a génne ci liggéey pour xale yi, pour jigéen ñi, pour ndaw ñi, pour askan wi, amul benn secteur bu ko mën a def. Ndax ci biir mbéy mi boo xoolee production ngi ci, produire, transformation ngi ci, il faut nga am ay petites usines yoo xam ne ñooy transformer. Mais aussi boo paree production, transformation, da ngay dugg ci commercialisation. Te ci loolu oto yeeg, transporteur yeeg, chauffeur yeeg, ñëpp dañ ciy bokk. Konte boo buggee xayma ay liggéey yoo créé, amul fenn fu ci gën a jekk que secteur agricole. Te itam moo lay jox li nga xamante ni moom nga soxla pour moom sa bopp, maanaam dundal sa bopp.
Jërëjëf Mignane Diouf. Makhtar, rek waxtu dab nañu ngir jeexal ci wàllu commercialisation bi, ndax gis nañ ne des fois baykat yi daañu am lu bay, am produire lu bëri, waaye jaay bi moom mooy am problème, ndax amul ay mécanisme wala fu ñu ko mën a jaayee. Problème boobu nan la ñu mën a def pour saafara ko?
Ah, du ma la wax nii ñuy def pour saafara ko kat, parce que problème boobu moom problème bi leen réglé. Xam nga koo xam ne sax daawuloo bay lu bare, xam nga bon doo xalaat jaay. Vallée ba dafa mos a am ceeb, mais Dakar doo leen waxee nu la xamuñu ceebu vallée ba, alors que ceebu vallée ñëpp d'accord nañu que ceebu vallée moo fi gën si àddina bi. Six 10 variétés yoo xam ne dañ ko jëlee si àddina bi, bi ñu koy indee ceeb, ñu def analyse ak ceebu vallée bi. Directeur général bu kii mooy wax ne ITA gis nañ ko ceebu vallée yi moo gën baax, parce que tout simplement ceeb li ñu si soxla rek mooy fraîcheur boobu, te fraîcheur bi ceeb bu vallée bi moo ko amee. Doo demee par exemple Chine, ceeb bi doo amee un mois kenn dootu ko lekk. Nga dem Thaïlande, doo amee 3 mois sànni nañ ko. Fii li ñu fee indi ceeb yoo xam ne am na 12 ans.
Jërëjëf Makhtar Sall, di taskatu xibaar, di gëstu ci wàllu mbay, ñu koy sant di koy gërëm, di santam di gërëm Mamadou Mignane Diouf, nekk coordonnateur bu Forum social sénégalais, mu nekkoon Actu en question. Fii ak benn minute xibaar yi ci français ak Ismaïla Camara. Jaajëf ci déglu bi.